بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki julliti, mbokki taaliba yi, si ndigalu Sëriñ Mouhamadul Muntaxal Bachir, xalif général kullu murid, si kilifteefu Sëriñ Malick Fall, daairatu Saalihiina bu Touba Fall, si njiital Sëriñ Malick Fall, ñoo leen di yëgal fulkul mashun bi nga xam ne dañ koy amalee fii ci Touba Fall. Di ko yëgal mbokki julliti, mbokki taaliba yëpp, rawat na ñi nga xam ne ñoom lañu bokk gox bi di Saalum. Daairatu Saalihiina bu Touba Fall nee na mu ngi ciy woo mbokki jullit yëpp, rawat na mbokki taalibe yi, rawat na ñi nga xam ne ñoom la ñu bokk ak toolu Sëriñ Basiir bi di liggéey Sëriñ Basiir bi. Waaye daairatu Saalihiina bu Touba Fall ñu ngi leen koy woo, di leen koy fàttali bu baax a baax.
وعند أهل التقى والعلم والرشد.